Waaw, maa ngi delloo ziar Ndiaga. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jarawal ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Waaw, di sant bu baax, di gërëm ñëpp. Waaw, di la ziar yow bu baax a baax.
Tey ma ñëw fekk la sa koñ, fekk nga toog ak say mag, say xarit, say dëkkandoo. Waaw, lu waral loolu?
Waaw, ñun parce que Thiaroye lañ dëkk, Pout lañ dëkk, Mbaaw lañ dëkk. Ñun ñu ngi fépp. Waaw, fu ñu dem rek am nañ fa ay nit. Waaw, am nañ ay xarit, am ay soppe yoo xam ne fu ñu nekk rek ñun ak ñoom ñoo fay nekkandoo. Waaw, ñun ñii lañu am daal, ñooy suñu lépp.
Su ma la ñi la xamul, tey loo leen di wax, kan mooy Asiko?
Waaw, Asiko benn xale la rek bu ne ci làmb ji di góorgóorlu. Waaw, defaguma fi dara nag, mais maa ngi ñaan Yàlla def fi dara. Waaw.
Nga nekk écurie ba?
Nekk écurie Lamsar. Waaw, maa ngi Lamsar.
Yaa ngi Lamsaar.
Ah, maa ngi Man maa ngi ci sept combat.
ñaata combat?
Waaw.
Sept combat.
Waaw, maa ngi ci sept combat.
Nga bëre sept combat.
Def.
Lu xaw laa gëj a gis nga bëre. Tànn adversaire la, wala problème ménagère la, wala ban problème la?
Non, du benn problème. Xam nga man ba ma gëjee bëre yàggul, ndax combat Cheikh Tidiane Niang ak Kaw Cissé numéro 2 te fils de Lirou bëri ca Fëgala bu Ngor. Bëre naa ci mag bébé Modou Lo, kon loolu yàggul. Waaw.
Kan moo daan boobu?
Maa daan. Maa am ndam ci kaw bébé Modou Lo.
Yow yaa daan.
Waaw.
Mais nga nekk mbër mu ndaw, mbër mu ndaw ñuy bàyyi xel ni chaque 2 mois, 3 mois war na mën a bëre.
Non, loolu mooy yoon, mais léegi làmb ji dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Boo amee promoteur bëre, boo amul promoteur doo bëre. Waaw, loolooy làmb ji. Te ba pare tamit moytante bi dafa bari. Ñi war a bëri seen biir nangu ñoo bëri seen biir, ndax léegi booy yi ay grand frère la ñuy jéem a laaj. Ñun dañoo war a bëri suñu biir te bàyyi grand frère yi, ñun ñu bëri suñu biir. Loolooy neexal làmb. Mais booy bu si daan benn combat, ñaari combat, di laaj say grand frère, bàyyi fi say morom, loolu du yoon. Nañ jëlante suñu biir ñu bëree, loolooy neexal làmb ji.
Muy la am solo ngeen jëlante seen biir, ndax yéen ñëpp ay morom ngeen. Mais dama bëgg ñu def taxaw seetlu ci combat bi nga xamante ni jóge ko. Ñëwal ma ci combat bi, ñu ngi ko bëree woon ak coono yi ñu si jotoon a jànkonteel ak préparation bi ba arbitre bi ngi sifflé.
Waaw, combat bi moom metti woon na trop, ndax dafa nekkoon combat boo xamante ni dama bëggoon a wanewaat sama bopp si làmb. Waaw, moo taxoon entraînement yi metti woon na, salle metti woon na, contact yi metti woon na, bu laal tamit doon ma teg lu méttee méttee métti. Moo tax làmb ji avant ma koy bëre ji, man xam naa ne damay daan, ndax man xam naa ne li ma liggéey du pour dund. Wallaahi du pour du man liggéey lu ma dund, ñeneen ñi laay liggéeyal. Booy ne dañoo war a ñëw ñu bëree te bàyyi raayante beeg wiiri wiiri loo beeg. Booy nañ ñëw ñu bëree, dañoo war a ñëw ñu bëree, barki Yàlla. Léegi làmb
ngeen ñëw ñu bëre, booy mooy ñan?
Booy xam nañ seen bopp. Booy laaj bu laal, nañ ñëw ñu bëree. Booy man bàyyiwuma, du ma tudd turu.
Bul laal laaj ñu la de, yow loolu bul laal lañ laaj.
Waa léegi man Man maay barrage bu laal kala bëreeg bu laal, man ngay bëreel.
yan nga jàpp ni ñan war nga mën a bëre? Yow daal yaay intermédiaire.
Maay intermédiaire bi. Bu dee ñoom li ñuy wax dëgg la si ñoom, nañ ma jël ñu bëre. Ku ma si daan bu laal may la chance. Waaw.
Waaw, fi mu ne de bëri, xam nga bu toogee ci victoire moom, lu ko neex lay mën a wax.
Man waxuma lu ma neex de, man waxuma lu ma neex de, man li ne ci man laa lay wax.
Li nekk ci yow.
Waaw.
Mais est-ce que xam nga ni mbër bu xamee ay adversaire am dafay neex a wutal combat?
Waaw, loolu dëgg la, mais man samay adversaire yéen sax xam ngeen ko, ñi ma war a bëre.
Yaa ñu ko gën a xam.
Man déedéet, yéen a ma ko gën a xam. Ndax yéen yéen chaque jour yéen a ngi ci làmb ji.
nga wax leen ñu Dëgg la.
Yéen a ma ko gën a xam. Waaw. Booy nañ ñëw ñu bëri te bàyyi moytonte bi. Barke Yàlla, man maa gën a bari adversaire si làmb ji, ndax man ku ñëw pare naa.
Ku ñëw pare nga pour bëreeg moom. Yaakaar naa ni wax la joo xamante ni dina yombal promoteurs yi seen liggéey. Ku ñëw rek pare naa pour bëreeg moom. Mais mun nañ ko wax fii à travers Jàmmaarloo TV tey. Ah, ku mel ni Bamba Milano contacté la, nga ne ko non, kii laa bëgg a bëreel, kii raw naa ko, kii du ma moromam. Loolu moo tax ñiy bëgg ngeen di
Waa léegi dama ne ñang mbaalo.
Ñang baalo.
Na ñëw ñu bëre man ak moom.
Ñang baalo.
Caatu piol maak moom làmb la. Ay Ebu Afia maak moom làmb la.
Léegi dama bëgg ñu def Benn.
Jeex jàmm.
Ñu ñëw ci Ñang Baalo. Yow lan nga gis ci Ñang Baalo ba jàpp ne war nga mën a bëre ak moom?
C'est parce que bu laalee laaj rakk bu laala yi na ñëw, bu daanee rakk bu laal bëre bu laal.
Baalo da koy faral di bëre, da lay agressé, dóor la inde nga jargandoog yow.
Ñun duñu ku ñuy agressé ñun, noonu ñun duñu ku ñuy agressé. Ñun boo seetaanee suñuy combat xam ne ñun du ku ñuy agressé.
Mais Ñang Baalo nga xam ne dafay xeex, te yow dañoo gis say combat.
Ci bëri lay jeexee.
Barki maam Seera Fall laa la waxante ni buñ dajee maag moom nga xam ne man damaa mën lépp, damaa mën si bii boor, mën si bee boor. Xamul tool yi lan la? Nañ jël avance bi ñu tëj barrière yi, ku ne nañ xam bu ku mën sa morom rey, ku mën sa morom duma. Man ragaluma loolu. Barki maam Seera Fall.
Xam nga yéen ñi nekk Lamsaar, jàmm gën Lamsaar dafa am loo xamante ni moom lañ leen di jëwee. Nee nañ booy yi fa nekk sa classe gi dañuy jafandu ci ay Siteu, ci ay Bullaal, ci ay Maama Lamine rek, simba leen boole ci làmb rek, mais seen mbër dëgg dëgg.
Man jafanduwuma si kenn. Bu laal sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Déggoo ma ne la diw wala man la diw, bu laal laa la wax. Sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay, jafanduwuma ci nit. Sama mag la, am naa droit tudd ko, mais man duma kuy jafandu ci nit.
Koy jëwee de.
Waaw, mais dëgg la, mais man bokkuma ci ñooñu kon, ndax man duma kuy jafandu si nit, man sama bopp laa gëm. Waaw, mais jafanduwuma si kenn.
Jafandoo ci kenn.
Déedéet.
Léegi bu ñu jógee ci Ñang Baalo, ban adversaire nga waxaat?
Caatu Piol, maa ngi moom làmb la.
Caatu Piol.
Na ñëw ñu bëre.
Waaw, kooku moom vraiment yéen ñaar.
Ama bu Malika, maa ngi moom combat la.
Ama bu Malika.
Barki maam Serap Fall, combat la, na ñëw ñu bëre.
Xanaa seetaanoo ci combat bi mu jógee fan bii paase.
Déggoo ma, loolu yëpp garaawul. Maanaam loolu yëpp garaawul, adversaire yi yemuñu, qualité yi bokkul.
Keroog dama ko fekk.
Duma rek. Waaw, ak ñi muy duma, mais xam nga ne ñun boo ñu xoolee da xam ne duñu ko ñuy duma. Moom su ñëwee, buñ xeexee mooy wori, buñ bëree day daanu. Loolu sañta bañ la, da koy nangu.
Dugg na sa secteur de. Ama bu Malika.
Dugg na sama secteur.
Modou Fëgg la.
Waaw, mais garaawul yooyu. Yooyu yëpp garaawul. Yooyu yëpp garaawul. Lu war a
Est-ce que doo dem ci Modou Fëgg la laaj ko ba pare doo.
Non, du ma laaj. Man déggoo li ma wax ne man nee naa la sama bopp laa gëm. Man li ma jàpp mooy li na si man newul si benn mbër. Te loolu dama koy doxee, di ko waxee, di ko jëfee. Ama bu Malika bu daanee Modou Fëggal, da koo war a daan daan ko. Mais Modou Fëggal ak Aziko duñ benn. Na ñëw ñu bëre, ku mën sa morom daan, ku mën sa morom duma. Man ragaluma lool de.
Adversaire de taille la, ay combat yu neex la. Man combat bi sa diggante.
Làmb pour mu delluwaat palaasam, ñun xale yi dañoo war a bëri suñu biir te bàyyi tànn bi ak moytonte bi, xam nga, ak bëgg lu yomb. Mbër su fekkee li ngay woote dëgg la si yow, waroo bëgg lu yomb. Da nga war a xool, maanaam jàmbaar dëgg day xool ki fi ñëpp bàyyi mu jël ko. Man tànnuma, wutuma yoon, man dama bëgg lu saf, lu dëgër këj. Booy nañ ñëw ñu bëri suñu biir, làmb delluwaat palaasam, ñu bàyyi moytonte bi. Defuñu fi lu fi kenn deful, mais moytonte bi dafa bari. Nañ ñëw ñu bëri. Wóor na Yàlla, ñi ma la limal ñi ñëpp pare naa, bu seen avance bu ñëwoon léegi léegi ma lekk ko.
Ama bu Malika ak kan?
Ama bu Malika, Caatu Piol, Ñang Mbaalo, Giro Seera sax bu avance am ñëwee ma lekk ko. Ragaluma loolu.
Parce que daf leen a yoreel bor daal.
Non, man du cadre bor sax.
Dama gis yow ñi ngay tudd ñu si bëri ay combat revanche.
Non, man laajuma combat.
Ñoo xamante dañoo laaj bul laal nga taxaw noonu duñ bëre ak moom, man la ñuy
Waaw, c'est parce que bu laal man maay défense am, maay Non, du risque.
Tamit yooyu nga bëgg a dugg tamit.
Bu laal man maay défense am, ndax maay raqam, sama deret la. Kon képp ku bëgg a dem si moom, da nga war a jaar ci man ba pare soo ko dem ci moom.
Jaar ci asiko ba pare.
Jaar ci asiko ba pare soo ko dem ci bul laal.
Doona dem ci bul laal.
Waaw, loolu mooy yoon, ndax nit mënoo dugg ci néeg te jaaroo ci buntu kër gi. Man maay buntu kër gi, nañ ñëw ñu buñ jaaree ci buntu kër gi ñu soog a yegg ci buntu néeg bi.
Mais boo xeebee buntu kër gi, bu la neexee tëb ko.
Non, mënoo tëb kër jàmbur, mënoo fa dem di tëb.
Ah.
Waaw.
Ah.
Faaw nga
Léegi bu buntu kër gi dëgërul nag?
Non, soo tëbee da ngaa def loo saf rek, mais da ngaa war a jaar ci buntu bi. Si buntu bi nga war a jaar.
Ci buntu bi nga war a jaar.
Buntu kër gi dëgërul, loolu ay wax la rek, yow laala ko.
Buntu kër gi dëgërul nag.
Non, buntu kër gi dëgër kay moo tax nga tëb. Bu ci tëb amee rek, buntu kër gaa dëgër.
Moom moo dëgër.
Waaw, moo tax nga bëgg a tëb. Mais bu fekkee buntu kër gi dëgëru kay, jaru ngay tëb, jaaral ci buntu bi soo ko dugg.
Jaaral ci buntu bi.
Waaw, moo gën.
Moo waral des fois dañuy gis say morom yu bari di wàcc ci mbapat yi. Terrain gaal gi, Adrien Senghor ba ci arène nationale, Fimela ak feneen ak feneen. Gisaguñ la nga wàcc ci mbapat yi.
Waaw, xam nga ñun boo gisee ba wàccaguñ, sunu temps moo ñu ko mayul woon, ndax ñun nekk ñu mbër yooyu nga xam dañuy xëy di toog wala ñun dañuy liggéey. Sunu temps moo ñu mayul woon ñuy wàcc ci mbapat yi, mais incha Allah moom ren bëgg nañoo wàcc. Waaw, bëreeg say morom ba yegg fa nga war a yegg, bëreeg ña nga war a bëreel, loolu mooy làmb. Instant làmb yi dafa bëri ay moytonte, wóor na Yàlla, loolu rek a yàq làmb. Promoteur yi tamit di da ngay gis ay booy ndaw war a bëri seen morom, ñu yëkkati ay paa jox leen ko, loolu du yoon. Ñun dañoo Non, ñaari combat ngay bëre bëreeg paa, loolu du prouvé.
Ñoo prouvé ba war a bëreeg ñooñu.
Prouvé mooy nga daan sa morom yi bañ jeex, sa grand yi may la chance. Mais mënoo daan sa ñaari morom ne jeexal naa samay morom, paa yi laay bëreel.
Wala grand yi laay, loolu amul sens. Nañ bàyyi tëbal bi te bàyyi mbër yi ñu ñafe.
Mais est-ce que jeexal say morom yomb na?
Non, doo mënoo jeexal ñëpp, mais nga daan sax lum de au moins 9, 10 combats. Mais yow ba benn ngay bëre, ñaar, ñett, ne bàyyi nga fi say morom, ne da ngay jëli paa yi wala da ngay jëli grand yi. Nañ ñëw ñu bëree, wóor na Yàlla.
Pour dëggal li ma wax léegi, ndax boo xoolee léegi làmb business daf ci bokk ak ñàkk sponsor, ba tax na mbër yi nga xam dañuy gën di mobiliser. Ah, tey ku la ne woon këpp këpp ne la combat ngi, ñaata bolok nga war a jël?
Man buñ ma woon këpp këpp, man damay jënd ay bolok de. Man wóor na Yàlla, ku ma xam-xam ne damay mobiliser. Waaw, man bokk.
Am na ku ma dee mu ne ñi nga xam ne ñooy topp Bul Laal, ñoom ñoo lay topp, parce que gis nañ Bul Laal combat bii passé nga xamante ni bëri na ko, mu tëj arène nationale ak mobilisation bu am solo. Mais ni nañ ma ñuy topp Bul Laal moo lay topp, mais dama ne est-ce que benn la tamit?
Non, benn man déggu ma, man mbëru dëkk laa, man Poste Thiaroye laa dëkk, Pout laa dëkk, Mbaaw laa dëkk. Te saa yu may bëre, ku ci nekk day mobiliser. Waa Pout bu may bëre, ay kaari kaari kaar la ñuy andi. Waa Poste Thiaroye waxi nopp, waa Mbaaw waxi nopp. Kon man du ma mbëru benn bolok wala ñaari bolok, man ay bolok laay jënd. Li ma lay wax nii, Fallou Ndiaye xam na si dara, moom yàgg na maa tëgg, xam na si dara, moom xam na ne man damay mobiliser. Ku ma xam-xam ne damay mobiliser, man nekkuma mbër yooyu di ñëw stade di andi ay ñett nit ak ñeent nit de. Man mbooloo moo topp sama ginnaaw, waaw.
En tout cas muy lu am solo, ndax dinaa ci woowaale tamit Fallou Ndiaye, moom suma mag la, suma frère la. Tëgg na combat bu neex yoo xamante ni muy am le 31 décembre ci arène nationale, muy caatu ngéwël gi ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Diop bu yëmbal, borom soow bi. En tout cas di am mbégte, kontaan, ndax boo nekkee xale di bàyyi xel làmb, jaadu na ñu ñëw jël si leen, waxtaanee leen ko, ndax da ngeen di bàyyi seen activité yi bëri di topp li nga xamante ni moom mooy làmb. Te Fallou Ndiaye sax, à part le 31 décembre, am na beneen journée boo xamante ni war na la ci mën a dugal. Su ma gaaroo gaar mooy bëre grand combat.
Man daal pare naa.
Ak xeeru ngor numéro 2.
Man daal pare naa. Ku pare moom.
Waaw.
Pare na.
Bu la joxe espace spécial bi, da nga koy bëre.
Ma jël ko, bu dul spécial bi ma jël ko, man pare naa. Ku pare moom moo neex a àndal, man pare naa.
Dëgg la.
Pare naa pour spécial, pare naa pour grand combat, pare naa pour lu dul spécial. Pare naa daal.
Mais baa duñ la woo tamit ngay jéem a kii. Man damaa bëgg, parce que man dama bëgg à travers émission buñ ci paree, promoteur yi commencé la woo wala woo Bul Laal ñuy wax ci adversaire, mais bëgguma ñu woo la tamit, xam nga, nga may rusloo daal.
Barki maam Seera Fall, man duma koy rusloo doomu aadama. Man ne daal daw ma dara, Pimpi mooy sama mag. Bu Laal mooy sama mag. Man daw ma dara. Bam su faloo ne sama wet. Ñoom ceer.
Ndeysaan.
Ah, ñoom man daw ma dara daal. Waaw.
Mais am na benn bi gars yi la gars yi di jëwee. Léegi sa combat yu bëri, buñ xàccee rek nga daw yoon.
Déedéet, day Non, day fekk mu laaj yooru rek.
Xëy na daa jàng wul xeex. Mu laaj yooru.
Ndax xam nga làmb naxante la, làmb du yëfi gër yi. Làmb chaque jour, làmb ju nekk ak lam laaj. Am na làmb yoo xam ne day taxaw, day laaj jihaat. Am làmb yoo xam ne naxante la, da ngay taxaw dëggal sa bopp ba ñaakaar na ngay xeex nga bëre. Am làmb yoo xam ne ñëpp dañ lay xaar ci bëre nga xeex. Waaw, loo waral làmb naxante la, làmb du yëfi gër yi. Guerrier yëpp duñ lekk, duñ dem ci làmb. Guerrier yi nga gis ñu naan ay guerrier lañ, saa yu ñu bëree ñu daan leen, ndax dañuy teg guerrier. Làmb du guerrier, làmb dam yee la, da ngay naxante ba am li nga bëgg dem sa yoon.
En tout cas am nañ mbégte, kontaan, te ndax li ñu cërale woon ci waxtu daanaka jeex na. Li ñu naan la duf si nag li xajul ci cin bi. Ay ca mbokki Jàmmaarloo TV, gis ngeen ko, xale bi leen jëli si woon, mu nekk mbër moo xamante ni nañ ko bàyyi xel. Saa yu bëree rek nga gis ci moom Bul Laal bu wow kongu, Bul Laal bu ñor xomb. Ah, muy asiko, dama lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokku internet yi.
Waa di sant.
Nga xam ni bëgg naa nag nga am combat, te ci kàttanu Yàlla di nga am combat. Fexeel ba bu mu yàqoo ci
Non, du yàqoo si man. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Maa ngi sant waa Poste Thiaroye, di sant waa Pout, cat ba cat, ku lim na ngay juum. Di sant sama gaay yi, ñoom Baba, Pape Thiaw, Papa Kamu, Mori, ku lim daal da ngay juum. Di sant sama papa bu baax a baax, di sant sama yaay, di sant waa Poste Thiaroye yëpp yëpp, waa Petit Mbaaw, di sant ñoom Babsu Folo, Góora Set Wecc, di sant Morkane Pimpi Thier. Maa ngi sant ñëpp daal, ñoom Yankoba ak Ousmane Adama, ñoom Coporo, ñoom ñëpp. Waaw, di sant ñëpp, di sant ñoom yaa Mari, sant Tons Pape Kayta borom café gu neex gi. Maa ngi sant ñëpp daal, ku lim da ngay juum. Waaw, di sant ñëpp, di sant waa Pout bu baax, di wax nañu waajal. Waaw, maa ngi leen di wax nañu waajal. Waaw, di wax waa Poste Thiaroye nañu waajal, ndax affaire yi mu ngi xeeñ daal. Yàlla baax na.
Soo amoon looy conseil Bul Laal, nga résumé ma ko ci lu ndaw, lan la? Mu nekk mbër su bëree mu neex, Mu jógee ci combat bu mag, donte daf ko ñàkk, mais dafa daanu mel ni moo daan te warul toog lu yàgg te bëriwul. Boo amoon loo koy conseil, lan la?
Waaw, bu laal li ma koy conseil mooy na nekkaat si ay entraînement am. Yaa ngi dégg? Te bu combat yi ñëwee mu maanaam am na adversaire yoo xam ne war na bëri ñoom, mais am na adversaire yoo xam ne warul bëri ak ñoom. Saa yuñ ko proposé adversaire bu logique, na ko jël bëri ak moom, ndax toogaay tamit amul njariñ ci mbër bu ndaw. Toogaay bu yàgg nit ñi dañ lay fàtte rek. Te bu dee làmb mooy sa métier moom, da nga war a def le tout ba lu ñëw rek nga jël ko nekk si daal. Li ma ko wax daal, na si nekk rek. Waaw, moom jàmbaar la, dawul dara, mais tamit na góorgóorlu rek, xam ne làmb ji am na si cër quoi, ndax amateur yi bëgg nañ ko, ak lu làmb bëgg nañ ko. Waaw, lit am na ñoo xam ne bañ dalee bëre moom bëriwul, mais niñ ko bëggee bëggewuñ ko ñooñu. Comme nay gën a yokku entraînement am, gën a góorgóorlu, xam ne dafa bokk ci làmb. Booy ñuy coow nii yóbbu luñ ko dara, barke alxuraanu karim. Waaw, te tamit naka gars yi may chance mu bëreek ñoom, mënul jeexal xale yëpp. Na ko gars yi, moom dafa maye chance ba sonn. Ay Jackson moom Marda làmb la, moom Modou Anta bu Thiès làmb la, moom Mbay Guy gi mii làmb la. Moom dafa may ay Jackson yëpp, may neen chance, te grand yi nanguñ ko may chance. Loolu mooy lan? Na ko grand yi may chance mu bëri ak ñoom.